Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Personne ne peut contester qu'il soit meilleur, mais ren du Sané mooy meilleur lutteur.
D'accord, léegi foofu laay.
Parce que nag ci série bi laa ko waxee.
Léegi foofu laay.
Waaw.
Barki démb wala démb, bàyyi gis nga mu def sortie ci coow loo xamante ni ci Balla Gaye, Sa Thiès. Dégg nañ barki démb mu ne dafa am ñoo xamante ni dañuy nangu ñu yilif leen, mais Sa Thiès bokku ci yooyu loolu.
Non, ñoom ñaar nag ñoo bokk ndey ak baay quoi, mais man li ma ciy wax. Li ma ciy wax mooy mag mooy papa.
Si.
Te Sa Thiès, Balla joué na lu bari ci lu tax ñu bëgg ko ñun. Lu tax sénégalais, su ma nee ñun nag, man damay toog ci place su sénégalais yi quoi, parce que man je suis sénégalais lambda, mais Sa Thiès moom Balla comme man rek, HBK joué na ci lu bari wala HBK ya tax ñu bëgg ma. Sa Thiès buñ ko bëggee, Balla Gaye ci la quoi. Man neewuma kii moo tooñ, neewuma kii mooy, mais Salif na nangu Balla doon ba papaam, doon léppam, na ko nangu, parce que Balla dafa bëgg Salif, Salif dafa bëgg Balla. Àdduna nag, seytaane day dugg sax ci ñaar ñu bokk ndey ak baay. Seytaane mën na doon alal, mën na doon leneen, mën na doon lu ne, mais Balla laay waxal, na xam ni raqam la yor, doomam la yor, na ko téye, na ko jàppale. Lii sone lan la wala Fatma la, garaawul, ça dérange pas yow. So Balla na xam ni Salif doomam la, raqam la, te sax yenn coow yi jaratul mu yegg ci internet bi, ndax ñoom Double Less ay seen baay def na lu ne ci làmb. Balla Gaye ñëw jaar ci tànk yi mu rafet lool, Sa Thiès ñëw jaar ci yet mu war a rafet lool. Kon nañ bokk ndey ak baay te ñu moytu coow yi di génn ci internet bi, ndax coow ñaar ñu bokk ndey ak baay bu génnee ci internet bi, après bu juboo amee wala bu ñu toogaatee ba déggoo am, xam nga yu bari mën na ci am. Te man ñooñu, man wax dëgg Yàlla, man yéenewuma leen loolu, ndax kenn xamewul leen loolu. Sa Thiès daa mus a nekk raqu Balla, mu rafet, mu mus a rafet. Su Sa Thiès di bëre, boo gisee Balla sa yaram day daw.
Wala Sa Thiès mbër yëpp bëgg.
Sa Thiès ñëpp bëgg ko, ñëpp jox ko respect, te loolu Balla Gaye dafa am lu mu ci joué. Tey bu Balla Gaye toogoon seetaan Sa Thiès, mënoon na metti ci carrière am, mais Balla daf ci taxaw jàppale ko, Sa Thiès jàppale Balla, ñu ànd bokk ndey ak baay. Nañu na Salif nangu Balla yilif ko. Salif nangul Balla nekk sa papa, nangul Balla nekk sa lépp. Du tax nga tuuti, boo ko nangulee rek xam ne nangu nga ko sa papa, ndax lii dinaa defal lii sam papa, sam papa bu fi nekkoon ma defal ko, gëm ne di nga ko defal. Te Salif xam nañ la, ku yaru nga, ku baax nga, ku dal nga. Man de wax dëgg Yàlla, hormis xaritoo bi ñu xaritoo nga xamante ni yooyu noonu fële laa koy waxee, fii nii tey ñoo bokk ndey ak baay quoi. Bu ñu nangu kenn dugg suñu diggante. Yow yaay Balla, Balla mooy yow. Yàlla na Yàlla na seytaane génn seen diggante. Omar, Omar waaw.
Sa Thiès jël doom tuddee.
Jël doom tuddee Omar, jël doom tuddee Malal. Loolu moo lay wan ne ku bëgg ay magam la. Man xam naa doomam bi mu tudd Malal, te Malal mooy seen taaw. Booy Malal meen waa mooy seen Malal mu mag, mooy seen taaw. Kon Salif tuddee na baayam, tuddee na magam, tuddee na, def na li ko war. Bu mu nangu kenn dugg ci digganteem ak Balla, na nangu, na nekk taalibe, na sukku, na sukku, na ko Balla yërëm, Salif wekk ko, wegal sa mag, sa mag yërëm la. Relation bi continue. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal leen. Combat la.
Sa Thiès Tapha Tine.
Combat bu rëy.
Combat bu yàgg.
Combat bu rëy. Bon, après naa ci wax, bàyyi ba après ma yëngal gem bi ci combat boobu la.
Ñamal tuuti.
Gem bi après, non, parce que dama bëgg nii gem bi.
Gars yi di ko médiatiser tuuti, ñamal ñu ci tuuti.
Non, il faut xam man nag, comme maa yëngal gem bi, am na si yoo xam ne su ma ko waxee day yëngatu, dama bu comme yëngal naa nii.
Mais combat la daal.
Comme combat da ko mën a dàq.
Revanche métti.
Ci kan saa Tapha Tine moom bu xoolee ba Sa Thiès jël ko daan ko, xam nga mi ngi nii.
Lu ma yóbbaale.
Ma yëngal gem bi, mi ngi nii.
Ma yóbbaale.
Nii maa ngi ne Tapha Tine yow moom combat bi baa ma egg ko foofu.
Xoole.
Baa ma egg ko foofu. Bis bu sa Tapha Tine moom làmb ji mook Sa Thiès mu seetaan ba Sa Thiès daan ko, loolu mooy Tapha Tine nekkatul VIP, bokkatul ci VIP yi. Sa Thiès bis bu ko Tapha Tine daanee bokk dañ koy génne làmb ji. Waaw, mënoo bëreeg rek rek mu am litige, ñuy wax coow li bari, daan nga ko, daanoo ko, ma sauvé ko. Sauvé ko. Maa koy yëngal, maa yëngal gébbe nag li le xam nga dama modeste soon wàccee sama bopp, daaw ma wax yenn wax yi. Fi mu toll nag modeste bi jeex na. Léegi li mu lu ma def naa ko wax. Lu baax lu ma def naa ko waxal sama bopp. Bu dee nangu woo leen ma koo waxal, samay ayib ngeen di génne. Ndax lan? Modou Lo du meilleur lutteur, man naa wax samay wax man yu baax.
Léegi mu bëreeg Eumeu Sène.
Mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko.
Mu war a jël Tapha Tine.
Mu war a jël Tapha Tine, Tapha Tine di ko daan. Sa Thiès bu xoolee ba Tapha Tine daan ko, moom moo Kirikou la ñooy bëree.
Mais yow yaa Kirikou lan la?
Dara.
La gars yi di laaj.
Dara.
Am na ñu ne dara bokk.
De Kirikou daa am lu ma may. Kirikou ndax am na lu ma may.
Am na ku ma woo di ma laaj photo Kirikou, ma ne ko non, suñu mbër yëmbal bi taal nga ñu.
Taal naa ko, maa yëngal gém bi. Mais man gém bi maa ko yëngal. Am na fi boo yu bari yoo xam ñi ngi ci làmb nii, kenn xamagu leen parce que tudduma leen. Du nawuma sama bopp de, mais damay waxal sama bopp yu baax yi ma xam ci man sama bopp, comme que nit ñi nanguwuñ ma koo waxal, maa koy wax. Bari na fi ay boy yoo xamante ne ñi ngi yëngal làmb ji. Ama bu yaraax am na ñu bëri xamuñu ko parce que seeteeguma ko, seeteeguma ko sax, demaguma ko ñam. Fii mbër yu bëri sit yi dañoo dem seen koñ bay bëgg a dee, mais man il suffit ma yëkkati sama tànk dem seeti la. Loolu lu Yàlla def la, nan ko nangu. Man nekkuma fi di xëccoo ay kii mooy P, kii mooy deux de. Man mënumaa jël P ba pare di xëccoo ay deuxième, naan deux bee dàq daw. Du ma sama deuxième yi na ñoom nañ ko xëccoo, sama yoon nekkul ci deuxième yi. Course leen ngeen xool ku mën sa moroom na ko rey. Mais man mënumaa nekk P ba pare nekk fii di xuloo ay deuxième. Dama leen doon leeralal la pour wax leen ni nañu bàyyi di profité ci yii pour tontu ma, ndax man du ma seen morom, seen doyen laa.
Waaw, léegi beneen bi mooy dafa am mbër boo xam te ne dafa daan ba mu daanoo ba tey amul combat, muy Jackson. Kan mooy kii adversaire Jackson?
Ba adversaire am yi bari nañu ci làmb, waaye benn adversaire bi daa dem jëli kële Jacob Balde, muy kii ñaari adversaire am dañoo daje.
Soo waxee Jacob Balde, ñu bari dañoo contesté ne loolu du ko.
Jacob
Balde ak Jackson.
Waaw, léegi caatu yu Yoof ak Jackson combat la woon, xam nga nangu woon nañ ko. Ah, léegi caatu Yoof jël na Jacob, combat la wala du Jackson. Su ma doon moom instant bi du ma nangu sax di toog di chômer, damay bëri ji, damay dem bëri ji. Adversaire am yi bari nañu ci làmb.
Moo Quench loo ci wax?
Mais Jackson Quench combat bu neex la, bu dee Quench nangu na ko jël.
Dégg nañ Quench mu ne mënul daan Lac Rose di jël Jackson.
Jackson te Lac Rose daan Jackson tamit d'une part day xaw a nekk dëgg, waaye billaay xale bi ci Thiès bu bari woon ay combat ban indi ko laay goote mook Jackson ay làmb jooju. Waaw.
Moom mujj Jackson.
Combat da ko mën dàq. Pambaay bu dëkkuloon Géejawaay mook Jackson combat da ko dàq.
Mais Jackson ay adversaire.
Ay Jackson adversaire am yee fi bari. Moo ja adversaire u Jackson la. Booy ba ca Thiès daa gars yi dañ ko fi bàyyi rek, nanguwuñoo bëreeg moom, mooy laay goote, kenn dàq koo bëre ci làmb ji. Ak kooku adversaire u Jackson la. Mais du kii mi ngi nii daa blessé, Moussa Ndoye may guy gi Jackson.
Mais combat boobu jàpp nañ date bi.
Ban?
Moussa Ndoye ak kii.
Kañ? Kañ?
Novembre bi la, 14 novembre je pense.
Novembre bii nii.
De ñoom ñaar ku ci bëre, ku ci daanu, ku ci daanu moom Jackson.
Nii ñoom ñaar ñëpp ak Jackson combat la, mais combat boobu xanaa Moussa Ndoye sax bañ Jackson moo tax mu jël mbay guy gi. Si, parce que Moussa Ndoye Jackson lañ doon dox. Yee.
Mbay guy gi Jackson moo bañ.
Mbay guy gi Jackson moo bañ. Waru woon bañ. Waru woon bañ. Dafa waroon jël Jackson tolloogutul fu muy fu mu tolloogul ci làmb fu muy bañee mbër. Moom Jak tolloogoo ci làmb fooy bañee kenn. Da ngaa toll ci làmb fi ba li saa Ama Baldé dafa waxoon wax bu garaaw, mu ne bàyyi ma taxaw taxawaayu gaynde, bu bukki ñëwee ma fàdd, ku ñëw ma fàdd. Ñoom yoon la Ama Baldé Franc di yoon.
Mais ñu bari ñu ne Modou Mbaye moom moo tax mu jël ko, parce que dafa am benn wax boo wax Ama Baldé, mooy ba nga taxawee ne ñoom ñaar combat la, polémique bi bari, ñi ne du combat, mais am na wax boo waxoon ci plateau bi, est-ce que nekkul loolu moo poussé Ama jël?
Mais Ama dafa war a jël Franc parce que ñooñu ñooy ay moroomam. Ama Baldé, Ama Franc, Ama Reug Reug, Boy Niang Franc, Boy Niang Reug Reug, Reug Reug Franc, booy yi ñëw fekk si leen. Mais yow loolu Ama, Boy Niang, Reug Reug, Franc, ñoom kat Ñu nekk ci kaw léegi, ah, ñu nekk ci kaw doon ay VIP.
ñooy bëree instant seen biir.
Booy yi ñëw fekk si leen, caatu Yoof dugg si, caatu Yaraax dugg si, caatu Yoof dugg si, le meilleur lutteur de l'année nu mu tudd du Sané dugg si.
Mais loolu foofu dafay neexi.
Kon li Reug Reug wax da nga koy dàq.
Lan si?
Le fait que mu ne bés bu Ama kee bu daanee Ama du bëre.
Franc bu ma daa si yenn contrat bu yàgg. Aziz Ndiaye waxu fi woon Boy Niang bu ko Tapha Tine daanee ñun Balla Gaye duñ ko jël. Boy Niang ñàkk ci Tapha Tine moom bis bi mu ko waxee woon le lendemain Bombardier daan Balla Gaye. Dañoo bëre ñoom ñaar. Diw du ma ko jël ak dinaa jël kii bu signature xasee am mënatoo si dara.
Bombardier noo gisee instant bi cas bi coow li bari na ci.
Non, Bombardier moom sant Yàlla, sant lañ koy def. Mbër la, respecté na làmb, fonk na làmb, fonk na nit, fonk na carrière am. Longévité bi mu am, 99 la commencé bëre. Léegi Bombardier def 30 ans de carrière de. Léegi mu def 30 ans de carrière de. 99 2009 10 ans, 2009 2019 20 ans, 19 20 21 22 23 24, 25 ans de carrière la defagum te bi muy doon roi des arènes 25 ans la am.
Mais tey âge bi.
Nag moo tax muy am defet yii ci xale yi.
Kon d'accord ñu ne Bombardier dafa war arrêté te dégg naa ko jëli naa ko Mbuur mu ne su sañoon dernier combat bala moo bàyyi Sa Thiès lay bëre te gis nañ promoteur kii.
Yàlla na am te combat boobu yàlla nañ ko tëggee Mbuur. Promoteur bi koy tëgg na ko tëggee Mbuur. Ñu fekki Bombardier Mbuur, mosul bëree Mbuur, Thiès la bëree. Moo baabooy mu ñàkk ko. Bombardier dañoo war a def délégation ñëpp fekki ko Mbuur mu ngemb waa Mbuur supporter si ko biir dëkkam. Ñu bëree ji ko Mbuur. Ñu dernier combat am la ñu ànd ak moom communion ak moom mu bëree ka mu daan wala mu daanu mu def ko feet bu ñu paree dem këram ñu feetu ak moom. Dafa siggil làmb, il est le seul qui a été roi des arènes deux fois. Mu respecté doomu aadama, baax, am cër, doon nit. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla sàmm njabootam. Bombardier nit ku baax la. Su mbër yëpp meloon ni Bombardier, am esprit Bombardier, billahi kon làmb dem na yoonam. Li tardé làmb rek mooy yenn dof yi ci nekk nga xamante ni jànguñu jànguñu tuuti, jànguñu dara, jànguñu dara.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Jàmmi kër gi mooy jàmmi ñépp. Gannaaw bi nu xamee ne am wër gi yaram képp moo leen soxal te jàngoro yi sonal leen lool te amu leen ci pexe, foofee la leen Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi bëgg a dimbalee. Ndax képp ku amee impuissance sexuelle, nga tële wala ngay gaaw a yëg sa bopp, nga amee ballonnement mooy biir buy def ngelaw di yuuxu, wala nga amee hémorroïde, yow rekk la Sëriñ Fàllu fajkatu aajo yi di wër. Ndax bir na ko ni saa yu mosee ci jàmmu kër gi nga am jàmm. Lépp luy xeeti jàngoro yu ma lim fii, jàmmu kër gi moo ci mën. Bu dee da ngeen amee jàngoro yi wër ba sonn te seen aajo fajowul, fexe leen rekk ba jëflanteeg Serigne Fallou fajkatu aajo yi. Bu boobaa ngeen xam ne roy du niroog piir. Te it lii di jàmmi kër gi nga xam ne ñi ko mos yépp mën nañoo seede efficacité am, amul fenn fudul ci Serigne Fallou fajkatu aajo yi. Mu nekkee ci Géejawaay ci marché Njaareem, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 78 145 63 01 wala ci 77 920 54 63. Kon yéen ñi nga xam ne jàngoro yi ngeen amee jaratul ngeen di wër ba sonn, Serigne Fallou fajkatu aajo yaa ngi andil leen jàmmu kër gi ngir ngeen tàggoog jàngoro yi ni mel.
Ya Habib Sayk.